Kan lañ ko jox?
Sànq tamit mbirum BTP bi nga doon fàttali.
Voilà.
Ci Al Amine Lo en tant que premier ministre bi mu ñëwee, yenn yu bëri su Ousmane Sonko tamit ñu daal di ko renégocier, dakkaloon tamit yenn yi. Ñoom bu ñu ñëwee, comme ni ko Al Amine Lo waxee woon rek, ñoom bu ñu doog a jël, bi ñu koy doog a fal premier ministre, ne woon na dinañ continuer li nga xam ne lañ fi teg, mais peut-être dinañ employer yeneen i méthode. Dafa mel ni nag méthode yooyu Al Amine Lo nekk di employé, dafa mel ni Ousmane Sonko àndu ci, ndax dem na sax ba ni terewul ñoom en tant que ñi nga xamante ni ñoom ñooy contrôler l'action du gouvernement foofee ca Assemblée nationale, fas yéene nañu gën a dëggal seen taxawaay, waaye tamit dem dàquñu sax, pourquoi pas dem ba war a teg ak motion de censure bu dee doxalin ñu war a doxalee.
Gis nga soxna si, li jëm ci BTP bi, dama bëgg ñu jël ci benn temps tuuti ñu waxtaan ci. Xam nga ci fan laa ciy njëkkee? Bu ñu nee BTP, li ci ëpp doole mooy li jëm ci wàllu yoon yi. Sëñ Mountakha daa woo Ousmane Sonko ba mu ñëw, mu am benn daaraam bu nekk Touba Fall, 5 kilomètres la. Mu ne ko dama bëgg nga defal ma fi benn tali ca Touba Fall ak Touba doon benn dëkk bu nga xamante ni nit ñi yoon bi tout le temps nit ñaa ngi dem ak dikk. Nga xam ne loolu même bu dul sëñ Mountakha, maam dafa nekk yoon pour ñu war ko faa def, war fa def yoon. Sëñ Cheikh Saliou mi nga xam ne fu Ousmane Sonko mas a toog moom lay wax waxam, mu daaraam ak tali bi 3 kilomètres la. Man daara jooju jànge naa fa. Sëñ Cheikh di ko taliloo, mu di ko wëraloo, di ko wërloo ba mu jóge, sëñ Mountakha wool ko boppam, ñaan ko ci njekk ni ko dama bëgg tali bi bu sëñ Cheikh bi nga defaral ma ko. Mu ne ko mënumaa defar ñaari tali yi, ca ñaari tali yëpp boo leen boolee 8 kilomètres la, maanaam bi nekk bu sëñ Cheikh bi ak bi sëñ Mountakha di wax 8 kilomètres la. Mu ne ko benn lañ ci mën a defar. Sëñ Mountakha ak ci baax gi ne ko kon defaral bu sëñ Cheikh bi. Sëñ Cheikh di ko xaar ba ni mu wuy jee boroomam, dara jaaru fa. Ca bil ca fu mu toog nee na lim am sëñ Cheikh a ko defal, wax sëñ Cheikh li wax sëñ Cheikh laa lu ne mu wax ko. Ci bi muy def loolu, dama lay indil benn programme bu nga xamante ni Ousmane Sonko mi ngi ko teg Ziguinchor, muy projet de construction deuxième pont bi ñu war a def Ziguinchor. Ñu ngi ko war a lancer le 31 juillet 2026 ci valeur Ziguinchor de 85 milliards. Marché boobu, maa ngi wax président Diomaye Faye mu wax marché Ousmane Sonko, marché bi moom ak Déthié Fall ñiñ ko jox nan lañ leen ko joxe. Tuumaa lu ma leen dara de, nañ expliquer Sénégalais yi rek nañ leen joxe marché boobu. Boobu jàll. Prolongement VDN bi, xoolal.
Tey Mouhamed Cissé.
VDN 4 bi, prolongement VDN 4 bi, ay Ivoiriens lañ ko jox sans appel d'offre, amul appel d'offre, amul dara. Léegi li ma bëgg a xam, ab xam nga ñàkk a def appel d'offre bi rek, avenant direct lañ leen ko jox. Loolu erreur mënu ko passé. Mais loolu li ma ci gën a metti mooy Ivoiriens yi lan lañ yóbbul entreprise sénégalais yi nekk fii ci réew mi bañ mën leen fi jéggi di ko jox ay Ivoiriens. Ci biir Ivoiriens yooyu nag, maa ngi wax président Diomaye moom mu xool marché boobu nan lañ ko joxe Ivoiriens yi. Ki leen fi toogal nag Estif la tudd. Damay laaj Cheikh Thioro moom ak waajooju lan moo nekk seen diggante. Dama koy laaj rek nag. Waaw, damay laaj moom Cheikh Thioro na wax lan moo nekk digganteem ak Steve l'Ivoirien bi nga xamante ni moo fi toogal entreprise boobu ca marché boobu. Man de dinaa ci jóg, dinaa ci wax ba président Diomaye Faye lijjanti ko. Ci li ci gën a doy waar, barki démb dama dégg président, non, le ministre Abdourahmane Diouf am wax bu am solo bu mu wax. Mu ni président Diomaye Faye na xool ñi nekk, waaw, dañu sax ñi ne ci biir gouvernement bi te décret bàyyi leen fa, ñu leeral seen position.
Waaw, loolu de la wax. À rappeler que nag yow ak Abdourahmane ak Déthié, yéen ñëpp yéen a nekkoon ci réew mi, nekk ay bokk si njabootu Idrissa Seck.
Non, parti réew mi moom dama lay wax, bu fekkonte ni Idrissa Seck dafa nekkan benn professeur bu nga xamante ni dafa doon jàngale, ñun ñëpp ñu war a def bac, bu amee benn subordonné bu ci ratee nga ba amul 100 %, Déthié Fall la.
Ah déet, yow tam Mohamed noo mun a waxee.
Non, man xam nga lu ma mënul comprendre, Déthié Fall nu mu mën a ñàkk a gëmee boppam, ñàkk a gëm boppam gi mu gëm boppam ba topp ci ginnaaw Ousmane Sonko mii di yappar yappar yi, te Ousmane Sonko mii du tus.
Lu dul benn waay boo xam ni.
Yow bi ñu dégg lépp lu nga xam moo ñeel wàllu infrastructure, muy xëy 6 heures du matin di yee gars yi pour ñu liggéey.
Waaw, léegi li ma koy laaj moom Déthié, Moustapha Fall, directeur Ageroute bi mu bëgg a dàq ak di ko créer li problème ak fen yu ne mu fenal ko ko, lan la ko def? Parce que ñi ngi koy bëgg a def loolu mu nanguwul. Xam nga, dama lay wax lu doy waar. Déthié dafa ñëw Touba ni Moustapha Fall moo tardel chantier ya fa nekk, maanaam bëgg koo jaxase ak kilifa yi nekk Touba. Ca Moustapha Fall, damay ñaan sax président Diomaye Faye na woo Moustapha Fall mu déglu ko, parce que bari na luy xew foofu noonu ci ministère boobu. Moom su oowee Moustapha Fall dina xam lu baree bari. Moustapha Fall nag, dama koy ñaan moom mu am fulay. Gis nga, bum ni Déthié mooy sama ministre ba du wax li nga xam ne moo fay xew. Daf ko war a wax sénégalais yi xam ko, parce que gis nga, sénégalais yi ki taxaw di leen défendre ci seeni intérêt rek lañ àndal, ànduñoo sans ànduñoo Paul. Te loolu foofu la fay am tey. Bu ko président woowee moom, bu ko leeralee, Déthié du fanaan ci gouvernement bi. Non, mais marché yi ma la wax nii rek, nañ lijjanti la ñiñ ko jox, nan leen ko jox, xam nga.
Te da ngay laajte ni.
Non, damay laajte parce que gis nga, Ousmane Sonko ak Déthié dañu tegoon seen programme.
Xanaa ngeen duñu mere kenn.
Ah non, kenn. Ah, loolu laa yaakaar de. Xoola, dañu tegoon seen programme boo nga xamante ni programme yi mi ngi nekk sept programmes yoo xamante ni lépp ci infrastructure la, yoo xam ne yépp ci 2026 bi lañ ko war a lancer. Marché yooyu yépp, maa ngi ñaan président mu xool nan lañ ko joxee, parce que tey d'accord naa ñu ni marché bi bu pont Ziguinchor bi, ñu ni dañ ko joxoon par exemple chinois yi, yàgg nañ fay liggéey ñuy gis, mais naar yi ñu ko jox, nan lañ leen ko joxe?
Mais Mouhamed, yow li nga nekk di wax nii.
Man président laay alerté.
Waaw, d'accord, président ngay alerté.
Te damay laaj rek nag.
Coalition bi nga bokk.
Waaw, bu fekkee niñ leen ko joxee tege na ci yoon. Loolu kay mu problème.
Mais ci coalition bi nga bokk tamit. Laajte yi nga laajte, ndax jàppoon ni laajte yi nga laajte mu ngi nekk di yàqal président ci naka? Parce que ci jamono bi nga xamante ni docteur Abdourahmane Diouf mu leen di woo à ce que ñu ñëw jàppale le président. Yow nga nekk di laajte sa laajte yi, président bu ko déggee moom baa doo xajamal xelam.
Xelam dafa war a xajam. Xam nga, ñun dañ koy jàppale. Benn objectif lañu am, muy 2029 ñu falaat ko. Objectif boobu la ñu am, amuñu beneen. Léegi nag loolu.
Dëgg
déedéet, loolu ku ko bëgg a yàq, maanaam ñene ci biir pomme de terre yu nëb yi ne ci saako bi, dañ leen war a génne, parce que dama lay wax de, Déthié musta gëm président Diomaye ah.
Loolu Déthié def, Mohamed?
Non, def ma dara. Mook Abdourahmane ñoo yam ci man bi ñu déglu ma, déglu li ma lay bëgg a wax nii. Mook Abdourahmane Diouf, wallaahi télé laay waxee, bi ñu leen nommé ministre ba léegi teguma ci kenn bët, te xam naa seeni kër. Déthié ma gën a jege di Almadi laa dëkk, Mamel la dëkk. Depuis bi mu nekkee ministre ba léegi toogul ma toog. Kon xam nga man faalewu ma li ñor, nekkuma ci loolu. Mais man lépp lu ma bokk lu koy yàq, su ma ci nekkee dama koy wax. Loolu président daf ko war a lijjanti, parce que ñoom loolu lañ doon wax bañ jox leen réew mi. Kon bu amee ñu ne ci biir ñoo xam ni li ñuy def leerul ci bopp Sénégal yi, wala boog man leerul sama bopp.
Mohamed, yow xam nga.
Dama koy laajte.
Xaw yow xam nga Ousmane Sonko, gis nga ni bi mu nekk premier ministre sax fii la def terra meeting, taxaw fii yëkkati ay kàddu teg ko ci kaw ki nga xamante ni moo di docteur Abdourahmane Diouf, doon te tudd woon turam, waaye ñëpp xam nañ ko mu doon waxal. Nga defoon ni tey jii laajte yi ngay laajte yi moom, bu ci amoon question yi ca war, nga defoon dina continuer di liggéey Déthié ci gouvernement ba tey.
Mais yow soxna Penda, Ousmane Sonko ñàkk kersa gi mu ñàkk kersa ak mën a toroxal nit gi mën a toroxal nit, yow yaakaar nga ni Ousmane Sonko dina xam ne Abdourahmane Diouf mii def na ak njubadi di fanaan këram ci koo xam ni moom bëggutoon Abdourahmane dugg ci gouvernement bi? Yaa ngi dégg, Jomaay moo ànd ak ngorom xam lan la Abdourahmane def. Xam nga ñoom Ousmane Sonko bu dëddul waxkatu dëgg, Waly Diouf mii nii, Waly Diouf Bodiang dem na kër Abdourahmane Diouf jëli fa xaalis. Lu tax du ko wax?
Da nga xam xaalis bi xaalisu lan la, Mohamed?
Ah, mooy ci mooy non, mooy bi ñu campagne la, du leneen. Abdourahmane dafa bokkoon ci yëf ya di ca def dooleem ak xelam ak am-amam ak man-manam. Bi ñu ñëwee, Ousmane daf ko bëggoon écarter. Diomaye ni ko nag ñi ñu àndal wut bu ñu amee dañu ànd ak ñoom ñu gouverner. Yaa ngi dégg? Kon man Déthié ak Ousmane Sonko ñoom laa yemale, parce que xam nga lu tax? Kenn nii na lu ci sama ceeb man. Kenn du ci toog ba Mouhamed ñëw ni la damaa soxla marché ci sa ministère. Kenn du ci toog ba Mouhamed ñëw ni la damay def benn ministre. Amul benn ministre bu lay wax ni la mas naa taxaw ci bureau di fa def intervention wala ma di fa wut dara.
Ku ma ci séqal jàmm de, xëy na ñu wax jàmm. Xam nga télé laay waxe, li may wax ni bu doon du dëgg, dañuy génn weddi ko, mais kenn mënu ko weddi parce que amul.
Mais ci motion de censure bi nag, Ali ci
Waaye motion de censure, xam nga loolu ay waxu xale la quoi, ay waxu kasaw kasaw la. Motion de censure da nga na ko def, na def motion de censure tey, mu ñëw suba président confirmé waat gouvernement bi, lan la ci man?
Waaye nee na moom du tàyyi de sa boobu.
Non, même bu tàyyiwul, Jomaay du tàyyi. Xam nga dafa am yoo xam ne boo koy wax, da nga koy wax ñi xamul àdduna. Ñi xam àdduna, xam nu nguur di doxee. Am na yoo xam ne boo koy wax, dañu xam ne yow mi dof nga. Motion de censure, bu la neexee nga def motion de censure tey premier ministre bi, mu ñëw la même jour président bi confirmé waat ko, mu amaat 3 mois pour war a ñëwaat def déclaration générale. Léegi nag diggante boobu, man li may wax président, ñii seen 2 at yi bu matee, mu tas Assemblée nationale bi, dàq leen, parce que ñii dañuy tardeel réew mi. Ousmane Sonko ak ñi mu àndal bëgguñu réew mi. Parce que yow boo déggee non, xam nga.